Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Modou Ndiaye xalifa Sëriñ Alsey Ndiaye, rakkam jëwriñam Sëriñ Ibrahima Ndiaye ibnu Sëriñ Alsey Ndiaye, Sëriñ Bara Ndiaye ibnu Sëriñ Alsey Ndiaye ci Touba Ndamaatu, jabootu Sëriñ Alsey Ndiaye góor ak jigéen ñoo boole kaddu yu nuyoo yu ànd ak cant ak ñaan jëm ci ko xam ne teewoon na ca bésub màggal cant ak ñaan ba ñu doon def ca Daaru Ndiaye. Ñu ngi sant ko fa teewoon mbaa mu amoon yéene ci teew ca mbaa mu tàbbal ca aw ñaqam, jiital ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Bassir joxe woon ndigal li yebal fa ay ndawam. Ñu ngi sant buntu kër yi njabooti Sëriñ Touba yi, seexi Sëriñ Touba yi, kilifay diine ya fa teewoon, kilifay aada ya, di beral cant buntu kër yi njabooti Sëriñ Alsey Ndiaye, jëwriñu dayra yi ak membre yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew. Sëriñ bi mi ngi leen di fàttali hadiya yenu baaxoo dajale ci kër Sëriñ Alsey Ndiaye di ko jébbal ku fi nekkal Sëriñ Touba. Waaye nag atum ren yokk ci hadiya ju jëm ci yeesalaat jumaay Touba ji, di ci soññi buntu kër yi njabooti Sëriñ Alsey Ndiaye yi, jëwriñu dayra yi ak taalibe yi ci réew mi ak bitim réew. Bëgg ñu farlu ci te jublu ci nag dajale ko bala noo àgg ci altine 3 fan ci weeru février, liggéey bépp mën a daje, ñu mën koo jébbali sëriñ bi. Taalibe bu nekk nag addiya mën na koo jaarale ci jëwriñam.
Murit jaaju leen jëf ndigal tey dëggal, dafay jur pajuk aajo, day fanqi lor. Murit jëf ndigal day waral am ngërëm, saxoo addiya dal di am ngën ji cër. Murit dëgg day xellu xam teg ca gëm, te wakkiirlu ngir Yàlla tey sàmm ngor. Murit saa yu déggee ndigal day fabu te fas yéene ko songu wex mel ne gar. La qualité fait la différence.